Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi mu musal ñu ci mbugalum bàmmeel. Bi mooy darsu wéetal Yàlla numéro 56, muy juróom fukkeel bi ak juróom benn. Ci dars yi weesu ñi ngi duggoon di leeral lu aju ci alaxira, tàmbale fam tàmbale mooy bu nit ki faatu. Ba agsi woon nañ nag ci nit ki bu nekkee ci bàmmeelam lam fay dunde, moo xam ay xéewal la wala ay mbugal la. Dañu jël ci ab xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo nettali, xadis bi nekk ci Saxiixul Buxaari yi, muy xadis boo xam ne yonent bi daf cee nettali ay nit ñoo xam ne dañ leen ko waan, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis leen ñu leen mbugal ay mbugal yu tara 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 tar, mu daal di ñu koy nettali. Balaa ñuy dugg ci xadis bi, mbokk yi, ñu bàyyi xel leen nit ki day buñ ko indee ba teg ko ci bàmmeelam, nar koo denc ci biir bàmmeelam, booba fekk moom ku baax la, ndeysaan day yàkkamti ndax lam fa nar a fekk. Waaye day bu dee ku nekk ca safaan ba, dana xam ne paxam mi mu jëm am pax la ci sawara. Bàmmeel kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn mu doon ab dër ci dëri àjjana ya, wala mu doon am pax ci paxi sawara ya. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalum bàmmeel. Mbokk yi, jamono boobu ñu ko teg, mbooloo mi wër ko, nga daal di gis léeg-léeg ay nit yoo xam ne foofu la ñuy taxaw di duural borom bi tabaraka wa taala, di waxal Yàlla luñ xamul, taxaw ñemee taxaw naan kii tëdd day am na ngërëmal Yàlla, kii tëdd àjjana la jëm, kii tëdd nangam ak nangam, te fekk li ñuy wax yépp ay duur la, ay nar la, xamuñu ci dara. La tax ñuy wax loola mooy mbooloo moomee fa teew moom lañ bëgg ñu topp leen ñoom bañ man leen a gën a not. Mbooloo moomee fa teew moom lañ bëgg ñu jàpp ne ñoom ñii dañoo am ay garaat fa Yàlla bay mën a xam yu mel noonu. Mbooloo moomee fa teew moom lañ bëgg lëndëmal seen xel yi ba di leen nax ci diine, di leen mën a jariñoo, ba di leen mën a jàppe ay nit ñoo xam ne lu ñu leen neex teg leen ko te duñ mën a dellu gannaaw. Ngir mën a doxal loolu tax ñuy toog ñeme Yàlla lool, di duural borom bi tabaraka wa taala, di ko waxal lu ñu xamul, naan kii malaaka yaa ngi nii, maa ngi leen di gis, ñi ngi jël si, ñi ngi koy jël. Wala sax léeg-léeg nga gis ñu fay wax waxi bokkaale yu doy waar, di tudd ay nit naan ñoom ñoo koy teeru, wala ñoo koy jël dugal ko àjjana, wala ñooñu lañ koy jébbal, wala yu mel noonu, wax wax yu doy waar yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Nit ñi koy teewe di ko déglu, di ko gëm, nga gis ñuy wax yenn wax yi, nga gis am ñuy jooyaka bégaka naan ah moom kay wax na ca nangam ak nangam ak nangam, te xamuñ ni ñii dañ leen di nax. Yi ñuy wax yépp teguñ ko fenn, waaye ay nit lañ ñu ñeme Yàlla ñoo xam ne dunde nit ñi ci turu diine moom la ñuy def, ba tax ñu àgg ci degré boobu. Faatu nga xam ne dafa waroon a waar nit ki, nga xam ne lu nit ki capable bu tëdd bu tollee foofu nag dafa war a xam ne ah moom it de mi ngi ñëw, waaye ñoom de loola waaratu leen.
Ñu gis kii feebar, kii faatu seen kanam, du leen waar de, waaye keroog dañuy mel ne keroog lañ gën a capable ci mën a duural borom bi tabaraka wa taala, ci mën a waxal borom bi tabaraka wa taala loo xam ne xamuñ ca dara. Waaye nit ña, ana seen xel, ana seen xel? Ki nga xam ne ndeysaan na nga tëdd tey faatu, kii taxaw naan dugg na àjjanaak dem na fii ak def na yéeg def na lii, te ñoom ñu xam ne waa ji taxaw di wax lii, kii faatu na te yëgu ko. Dañ koo woo téléphone ne ko diw faatu na, mu door a xam ne diw faatu na, ba pare ñëw nag di wax wax yu rëy yi. Te wax jii muy wax, moom mi koy wax day xam na ne moom tegu ko fenn fudul rek ci bànneexu bakkanam ak bëgg ay intérêt ci diini ji, bëgg ay intérêt ci diini ji. Nit koo xam ne Yàllaa ko tax a jóg, Yàllaa ko baaxe ba nañ ne sax masalan nit ku baax la ba tëddoon masalan gént Yàlla wan ko ci dara wala dara, kooko du nekk foofu mukk taxaw naan ci kanam mbooloo yi di wax yu mel nii. Kaay leen ñu xàmmee benn mbir, kaay leen ñu xàmmee benn mbir, mbir moo xam ne buñ ko xasee xàmmee kenn duutuñu mën a nax ci bunt boobu. Mbir moomu mooy man, mooy nitug Yàlla, nit ki nga xam ne Yàlla ko bëgg bay feeñal ci moom ay mbir, moo xam ay karaama la, moo xam wala mu koy muy gént di gis ay affaire, du bokk mukk ci mbiram, mukk nag ci àdduna mu taxaw di ko woote woo ci kanam nit ñi naan leen lii ak lii ak lii ak lii ngir di ko wute mbooloo. Kon foo fekk ku taxaw di wute mbooloo ci yu mel noonu, di woote woo ay karaama, ay wilaaya ngir am ci mbooloo, yow waatal ne kii du dara, parce que loolu nitug Yàlla xam na ne Yàlla ma lay jox loola day nanguwul mukk mu jox ko nit ba pare nit kooka taxaw di ko wute mbooloo wala di ko feeñal di wane naan lii mooy sama daraja, bay mën a taxaw ci kanam mbooloo yi naan kii day Jibril a ngi di ko jël si, wala mi ngi nii di dem àjjana ngir ñu fonke ko ko. Loolu nitug Yàlla bu ko defoon ca saasa Yàlla dana ko bañ, boo moytuwul dana ko wàccee ba maara day taali sax, boo moytuwul sax mu jot toroxalam ci saasa. Ndax Yàlla du noonu de, Yàlla du bëggul di jàpp nit ba pare nit koy wanewu ci kanam nit ñi ak di jaaye maanaa ak di ko wute martaba ak bëgg nit ñi topp ko ca. Déedéet. Moo tax foo fekk ka nga xam ne moom Yàlla ko gërëm, gërëm génn gërëm gi la ko Yàlla wana kus néew ci karaamaat, da koy góorgóorlu di ko nëbbu kem kàttanam, da koy góorgóorlu di ko nëbbu kem kàttanam. Waaye di su ma sa fekk mukk mu toog di ko woote woo ngir bari mbooloo, mbooloo moo xam ne dañuy nekk ci ginnaawam naan ya moom kay ca bàmmeel ba lii la fa wax, nee na woon Jibril ñëw na, nee na woon nangam, nee na woon nangam, yooyu noonu yooyu koy def, kooku du nitug Yàlla. Nañ ci bàyyi xel, nañ bàyyi xel ci différence boobu. Karaama lu am la, Yàlla bëggub jaamam ba di ko terale ay lam ko bëgg a terale. Mën naa doon nag lu ne, mën naa doon lu ne, mën na koo xamal ci ay mbir lam ko bëgg a xamal moom Yàlla. Mën naa doon karaama bunt bu yaatu la boo xam ne bu tëjewul la, parce que borom bi tabaraka wa taala moom mooy teralu jaamam, moo xam lu mu ko bëgg a terale rek mën na koo terale, Yàlla xam lu muy doon. Waaye nekkul loo xam ne day bàyyi ñi mu koy teral ñu dem di ko woote woo di ci wut mbooloo. Yàlla du mës du loolu mukk du am, du am. Kon foo fekk ka ñi teral ca karaama du doon ku koy woote woo, du doon ku koy wute mbooloo, du doon kuy xir ci di ko feeñal. La ca Yàlla bëgg nit ña xam ko néew, Yàllaa koy doxale noo xam ne nit ñaa koy xam ca noona. Masalan mu doon mbir moo xam ne nam amee Yàlla bëgg na keneen teg ci bëtam, ka ca Yàlla bëgg a teg ci bëtam mu moom Yàlla moo koy doxal mbir ma mu doxale ko noo xam ne kooka dana ci teg bëtam wala dana ko xam. Waaye loo xam ne nit ki da ciy dem di ko woote woo ci mbooloo wala di ci bëgg di ko nettali noo xam ne pour bëgg nit ñi ñëw jàpp ko moom téye ko, maa def nangam wala danaa def nangam, Kuñ suul danaa la yóbbu sàngam. Yooyu yépp waatal ne nitu Yàlla du def loolu. Mbokk yi, bu ñu seytaane nax, bu ñu seytaane nax, nitu Yàlla du dox mukk ngir di woo nit ñi naan leen kaay leen gëm ma, kaay leen topp ma, kaay leen maa leen. Non, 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 loolu mënta nekk, mënta nekk te du mas a nekk. Yonent dong la Yàlla may ñoom ñooy dox di woo nit ñi, di leen feeñalal karaama yi sax, ndax loola moom dafa aju ci ñu mën leen a gëm, ndax gëm googee ñu leen a gëm, gëm googee ñu leen a gëm lu war la, lu war la. Loola tax ñoom seeni karaama dañ koy feeñal, ndax léeg-léeg taxaddi lay doon. Waaye bu dul loolu mukk, karaama nit ñi ko Yàlla yi jox, nga xam ne Yàlla leen di terale ay mbir yoo xam ne yu xotti baax la, yooye nekkul lu ñuy dox di ko woote, nekkul lu. Mbokk yi, kon loolu lu ma doon jiital la balaa ñuy dugg si ci xadis bii, ndax ñu man cee bàyyi xel, ndaxte day ay nax la yoo xam ne mi ngi bari lool lu muy am, nit ñoo xam ne ñi ngi lëndëmal di nax nit ñi ci turu diine, di woote woone ñoom ay nit la ñuy Yàlla jox pouvoir, te fekk mbooloo lañ koy wute, ay mbooloo yu bari it di trompé wu ci loolu, te fekk day lañ leen di woo boo ko xoolee xam ne lu wuuteeg alquran la, lu wuuteeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye ay mbir la yoo xam ne ku ca topp ci ay bidaa ngay dugg, ci ay moy Yàlla ngay dugg, ci ay bokkaale ngay dugg. Loolu nag li ci mën a musal nit ki mu nangoo dellu jàng ba xam luy alquran, xam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bu ko defee kenn duutu ko mën a nax ci turu diine. Tey nag ñu bari dañoo foog ne diine moom kenn naxu ci kenn, maanaam lu ci waay woote rek dëgg la, ay waay loolu rek mooy gàttum xel. Ndax tey lu la waay woo rek ci mbiru àdduna dëgg la, ñépp xam ne tey jii domaine boo dugg ci mbiru àdduna am na ñu ca nekk di naxaate. Boo demee ca domaine faj ma am na ñuy woote wone dañuy faj te fekk nax nit ñi pour jël seen alal ji leen ca bàyyi. Nga dem ca domaine alal ja, njaay ma, nga gis ñoo xam ne ñi ngi woote woo yu bari ci affaire njaay te fekk bëgguñ dara lu dul nga jox leen seen xaalis bañ ne tépp ak moom dem. Nga dem ci domaine tabax ya, nga gis ñoo xam ne dañuy woote woone ñoom ay tabaxkat lañ, ay maçon lañ, te bëgguñ dara lu dul jot sa xaalis ba dem ak moom. Nit ñi ne tey loolu lépp nangu nañ koo comprendre, waaye liñ nangu wut a comprendre moom mooy ku ne leen ci turu diine laa leen di woo te fekk da leen di nax. Ñoom jàpp nañ ne daal nit ñi ku la woo ci diine rek naan la Yàlla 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 rek moom mi ngi lay teg ci yoon. Fii fekk mbir mi demewul noonu de. Gis nga képp ku la woo ci lenn lu man di doon lu wuuteeg li nekk ci alquran ak sunna, kooku mi ngi lay nax ak ku man di doon. Kon diine moom kenn dong la ci mën a woote fekk naxu la, mooy ki lay wax li Yàlla wax ak li yonent bi wax, wala mu lay wax li dëppoog li Yàlla wax ak li dëppoog li yonent bi wax. Kon boo bañee ku la nax ci diine, képp ku la indil dara ci diine, na nga fexe ba xam fan la ko teg ci alquran ak sunna, na nga fexe ba xam ne loolee mu la indil wuute wut ak alquran ak sunna. Bu xasee wuuteeg moom mi ngi lay nax, bu ko nangu. Te nax ci diine de moo gën a garaaw nax ca mbiri àddina yële de, ndax mbiri ca àddina yële buñ la ca naxee benn nga ñàkk ci sa alal, wala nga gaañu ca, wala nga feebar ca, wala tuuma topp la ca, wala yu mel noonu, foofu la yem. Amma diine nag sawara la la jëme buñ la ci naxee. Kon nag nit ñi nañ bàyyi xel ci ñi leen di nax ci turu Yàlla, di leen nax ci turu yonent bi, di leen nax ci bunt yii. Te loolu jàng doo nga tax mu mën a dakk. Bu nit ñi jàngul dañuy neex a nax, waaye ka jàng neexut a nax, parce que boo koy nax day ngay wax ba pare mu ne la li nga wax andil dalilam ci alquran ak sunna, wala lii nga wax de aaya sànga ma koy dindi, wala xadis sànga ma koy weddi. Kooka noo koy naxe ak ay jafe. Waaye ku jàngul moom boo waxee ba pare mu ne ah loolu ci lii de doy na waar, daal di gëm, te bu gëmee rek yàqu. Xadis bi ñuy jàng tey muy xadis bu daw yaram, duñ ko mën a jeexal nag, waaye dañ ciy jël dara ci bind bii di ñëw ñu àggale ko. Xadis bi Samura Ibnu Jundub moo ko soloo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def Bu jullee, lim ci jublu mooy jullik suba, nee na dafay wëlbatiku ba jàkkaarloog ñun. Nee na muy wax ne ana kan ci yéen moo gis ak gént, moo gént démb ci guddi ak gént? Bu fekkee ne kenn ci ñun gént na dara, mu nettali ko lam gént. Bu ko defee nee na mu wax, moom yonent bi daal di wax ne macha allah. Nee na benn bis nag mu laaj ñu ne ana kan ci yéen moo gént? Ñu ne ko ñun de kenn géntul tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne waaye man dey gént naa ci guddi, ma daal di gis ñaari gaay yoo xam ne dañoo ma ñëwal, daal di jàpp ci samay loxo, daal di may génne jëme ma fële ca Baytul Maqdis, mooy jàkka jee ci Palestine te Israël bëgg koo nangu ci loxoy jullit ñi. Mu ne ma daal di gis benn waay boo xam ne mi ngi toog, maanaam gént gi day nettali lim gis ci ñi ñuy mbugal ci seen bàmmeel yi. Benn waay boo xam ne mi ngi toog, benn waay taxaw ci kanamam, ci wetam, yor benn lonk weñ boo xam ne masalan cat li dafay ñaw, xam ne boo ko lonkee ci dara day luqar ci loola dindi ko, moom la ñuy wax kalluub. Nee na mu koy dugal, bu ko defee ci catul tuñ wi fii la koy lonk noonu rek, maanaam boo ŋaa cat li foofu lay lonk rek xët, bu ko defee muy xotti ba àgg ca ndonga. La ilaha illallah. Nee na bu paree daal di lonkaat ci beneen côté bi, maanaam waa ji day ngaa mu lonk ci beneen côté bi, jàpp di xëcc, muy xottiwaat ba àgg ca beneen côté ba ca ndonga. Nee na bu paree rek mbir mi daal di delluwaat melaat na meloon, mu daal di defaat ni mu defoon. Noonu la waajooju di mbugale waa ji tëdd. Nee na ma ne lii lan la? Mu ne ma nañ dem rek. Gaa yooyu mu àndal nee na ñu ne ma nañ dem, nañ dem, maanaam danañ ko nettali lii lu tax ca fin xadis ba. Nee na ñu demaat ba àggaat, gis ñu demaat bu mu jàgg ñu gisaat beneen waay boo xam ne mi ngi tëdd. Nee na mi ngi tëdd ndong gi fii te kaw nii am, wala boog mi ngi tëdd ak ndongam, mooy maanaam tëdd jaaxaan, am waajoo xam ne mi ngi ko tiim yor aw xeer wu rëy woo xam ne mi ngi koy yëkkati rek di toj bopp bi, bu yëkkatee xeer wi rek wàcc mu dal ci bopp bi, bopp bi toj. Nee na bu dóoree xeer wi ci bopp bi, xeer wi daal di daanu, daal di dali fële. Nee na bu ko defee waa ji daal di départ pour jëlaat xeer wi, bu ko jëlee rek bopp bi daal di delluwaat melaat na meloon. Maanaam waa ji da ko tiim jël xeer wu rëy wi di dóor ci bopp bi, bu dóoree ci bopp bi, bopp bi toj, xeer wi daal di nële, waa ji demaat di jëli xeer wa, bopp bi daal di réformé mu waat melaat ni meloon, mu jëlaat xeer wi dóoraat. Noonu la ko tiimee di ko mbugal mbugal moom. Nee na bi ma gisee loolu ma ne lii lan la? Ñu ne ma nañ dem rek, nañ dem. Nee na ñu dem ba mu jàgg ñu gis benn bën bën boo xam ne mi ngi mel ne ab forne. Nee na kaw gi nag dafa xat, suuf ga nag yaatu, maanaam kaw gi fi ngay duggee dafa xat lool, waaye boo duggee ba ci biir suuf ga moom ma nga yaatu. Nee na ca suuf ga foofa aw sawara moo fay tàkk, sawara woo xam ne bu tàkkee ba yëkkatiku, ñi nekk ci biir foofa Bën bën boobu ay nit a fa nekk. Nee na dañuy yëkkatiku bëgg a génn, ba dañuy xaw a sax bëgg a génn ci bitti. Bu xaw wi giimaatee, sawara wi giimaatee, ñu delluwaat ba fa gën a suufe. Nee na ci biir bën bën boobu nga xam ne sawaraay tàkk ca suuf, nee na ay nit, ay góor ak i jigéen yu raflewu ñoo ca nekk. Ca beneen kii ba dafay wax ne sawara wi bu tàkkee dafay ci seen suuf yi, seen awra yi lay alawtiku. Nee na ma ne lii lan la? Ñu ne ma nañ continuer rek, nañ continuer. Tey foofu la ñuy yem. Bu ëllëgee ñu àggalee gént gi. Yonent bi gisaan na ñeneen, ñettali ñeneen ñam gis lañ def, lañ leen di def. Bu paree nag door a firi gént gi. Kon loolu li àggale xadis bi ak li koy firi ci dars bi di ñëw lay doon incha allah. Kon tegal fii sa baaraam ci xadis bi, buñ ñëwaatee àggale ko incha allah. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.